Kaddu yi Cheikh Bara Ndiaye yëkkati ci wàllum boppam, teg ko ci Maïmouna Ndour Faye, muy jigéen di ab Sénégalais, mais à la suite de loolu Maïmouna Ndour Faye daal dina koy jël porte ko plainte.
Yan kàddu la Cheikh Bara yëkkati?
Cheikh Bara bokk na ci ay kàddoom, la mu wax mooy que ne Maïmouna Ndour Faye ci wàllum boppam est détenteur d'un passeport diplomate boo xamante ne moom moo nekk ci ginnaaw ki nga xamante ne Diomaye. Loolu ban jàngat nga ci am avant ngay ñëw ci deuxième point bi nga xamante ne ay tuuma la mu teg ko ci kaw?
Alors Cheikh, maanaam gis nga li am ba des mooy que ni li nga xamante ni si mu nekk ay kàddu Cheikh Bara. Cheikh Bara, c'est une personne à l'image de son mentor. Moo tax ay waxam daanaka man duma ko jox beaucoup de crédit ci leen mu ko yëkkati. Déjà Cheikh Bara, Maïmouna Ndour Faye jigéen la, mais gis nañ kàddu yi nga xamante ni si yëkkati teg ko ci kaw, mu nekk loo nga xam man dama gëm ni képp kuy Sénégalais nekkut looy rafetlu. Alors la question que je me pose mooy que ni Cheikh Bara, est-ce que nekkul en mission commando ou pas? C'est une question que je me pose. Kan moo yebal Cheikh Bara? Kan moo wax loo sëñ Cheikh Bara? Lan moo waral déballage yi nga xamante ni si Cheikh Bara mu koy def? Là aussi man je pense que Cheikh war nañ cee taxaw def ci ab taxaw seetlu, parce que ñu ëpp ci ñoom gisoo ci kenn ko nga xamante ni si yaa ngi génn di wax, mais Cheikh Bara rek ngay gis moom muy génn di wax. Est-ce que Cheikh Bara dafa jàpp ni son immunité parlementaire, ça lui permet justement muy wax lu ko neex wala muy def lu ko neex, di attaquer ñëpp, di accuser les gens? Gis nga Cheikh, li war li am ba des mooy que ni Pastef doit arrêter d'accuser les gens gratuitement, parce que man Cheikh Bara wax ji lan moo fi indi Maïmouna Ndour Faye? Diggante Sonko ak Diomaye lan moo fi wax indi waxu Maïmouna Ndour Faye? Ñoom bi Maïmouna Ndour Faye di biñ fiy nekk APR, li ñu wax ni Maïmouna Ndour Faye waa APR la faral, Macky Sall moo ko jox xaalis, Mame Mbaye Niang moo ko jox xaalis, dafa am koppar ci Prodac, dañ ko jox li, dañ ko jox li, amul lu ne, amul luñ ko fi yokkul ci këru àdduna ci dëkk bi. Na ci les rares journalistes yi nga xamante ni si ñoom télé bi ñëpp fay jaar. Pour na Maïmouna Ndour ak boobu man bu ko neexee jël benn partie exclusivement sama télé bi, comme ni ko ñeneen ñi defee, comme ni ko Bougane defee, wala comme ni ko Aïssatou Diop Fall defee. Man moom toogee sama plateau du ma invité kenn koo xamante ni si bokk neexoo ma, mais elle ne l'a pas fait. Bu ñuy wax la vraie définition ci journaliste boo nga xamante ni si elle est partielle, ci journaliste boo nga xamante ni si Cheikh day dund wàllu pluralité, du moins loolu laa bëggoon wax, di wax ci journaliste boo nga xamante ni si Cheikh dafa tëddee njaaxaanaay, ñëpp lay dalal. Si on parle du journalisme dans le vrai sens du terme, jamono ji kenn du ci génne Maïmouna Ndour Faye ci dëkk bi, rawatina mu nekk jigéen yor entreprise de presse di employé ñoo nga xamante ne si ñoom ñëpp ce sont des pères et des mères de famille, ñoo nga xamante ni say am nañ baat fa ñu nekk. Cheikh, gis nga Cheikh Bara dañ ko war a arrêté mu bàyyi yi nga xamante ni ci la nekk. Problème mu diggante Diomaye Sonko, yoonu Maïmouna Ndour Faye nekk ba mu naan Maïmouna Ndour Faye dañ ko jox passeport diplomatique, ba mu naan Maïmouna Ndour Faye moo nekk ci ginnaaw li nga xam ne moo nekk la coalition Diomaye président. Alors quel est l'intérêt de Maïmouna Ndour Faye pour muy nekk naan day jàppale la coalition Diomaye président? Lan man intérêt la ci am ci loolu? Il faut qu'on dise la vérité. Cheikh Bara li wax man gaw ma ci dara, te man damaa gëm ni il ne raconte que des contre-vérités. Comme nag Maïmouna Ndour Faye porte na ko plainte, dina ñëw léegi ni mu gën a yaatu. J'espère que l'affaire dina suivre son logique. Mais Cheikh Bara mënta nekk dëkk bi, Cheikh, di accuser ay gor. Ndax xool, Cheikh Bara jigéen rek lay accuser. Thérèse Faye la fi accuser, accuser fi Maïmouna Ndour Faye, accuser fi Mimi Touré. Mais nga bàyyi jigéen te accuser góor ñi, mais ay jigéen rek ngay accuser pour lan? Da nga nekk góor yàlla doo accuser say nawle.
Daal mu yaa gisee rek.
Mais jigéen ñi nga xamante ni si ñoom dañuy jima góorgóorlu, ja ay jàmbaar fàq tëdd lañu, boo leen jàppalewul, defaloo leen dara, Cheikh, waroo leen accuser, waroo leen wax lu ñaaw. Il faut qu'on dise la vérité. Cheikh Bara actuellement dafa bëgg a jël dëkk bi la, occuper le débat, bëgg a détourner le regard des Sénégalais, bëgg a créer ay diversion. Mais Cheikh Bara, sa diversion bi est rejetée purement et simplement parce que Sénégal taluñu loolu. Actuellement ñoom gis nga guerre bi nekk nii au sein de Pastef, justement Cheikh, li ko waral mooy que ni seenu tële ak seenu cuune moo waral guerre beeg coow mi, parce que xam na ni tegaguñ dara lu leer ci loxoy sénégalais. Il faut arrêter cet acharnement contre cette dame Maïmouna Ndour Faye. Defu leen dara, nekk doon ko fee jàpp ci li nga xamante ni Cheikh moo nekk entretien bu mu jox Madiambal Diagne dans le cadre de son travail, ñu saccagé ay matériel am, brutaliser ko, Jàpp ko, pamte pamte ko, toroxal ko, yóbbu ko, humilier ko, ternir son image, loo nga xamante ni, Cheikh, teguñu ko fenn. Tey jii ñu dikkaat encore, bëgg a dikkaat naa Cheikh Maïmouna Ndour Faye moo nekk ci ginnaaw coalition Diomaye président. Ban intérêt la Maïmouna def? Donte gis nga Maïmouna Ndour Faye ak président Diomaye, ñoom ñaar seen diggante kenn mënu koo bañ. Gis nga ni ñu mën a bañ a diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, noonu lañu war a mën a nangule diggante Maïmouna Ndour Faye ak le président Diomaye. Tey bu ko nit ñi xamee, ñu bëree bëri bëri mën nañu bokk ne Maïmouna Ndour Faye moo tax, parce que le plus souvent moom moo daan ëpp lu mu ko doon invité. Li mu def ci ay émission ci plateau, amul benn homme politique bu ko def. Te pourtant président Diomaye, ñu bëree bëri dañ koo xeeboon ci ay jamono. Am na ñu bëri ñoo nga xamante ni si ñoom daanuñu ko, ñu bëri ci bëri daanuñu ko invité. Ñaata yoon la dem TFM, bokk ak ñoom ay birima, ay émission, gars yi toroxal ko, wax la neen ak leneen ba naa ko yow kenn du la jox réew ak yu kenn xam. Mais teew Maïmouna Ndour Faye dafa jël président, boot ko, woggante ko, di ko defal ay émission tout le temps, boole ko ay Maître El Hadji Diouf ay plateau, boole ko ñeneen ak ñeneen ay plateau. Yaakaar naa Maïmouna Ndour Faye nee na après bi mu xoolee li def ak moom ci ay émission, mat na 40 et quelques émissions si je me trompe pas, dafa gis keneen ku ko fi defal. Mais kon damaa gëm dañoo war a nangu diggante président ak ki nga xamante ni si moom moo nekk Maïmouna Ndour Faye. Mais mënuñoo jàpp ni actuellement képp ku jege président Diomaye rek, yow rapport daf laa épinglé. Képp ku jege président, yow yaa nekk ci suuf bëgg ko liggéey, dafa ko le sale boulot. Képp ku ko jege, yow yaa bon, yow yaa nekk le voyou, yaa nekk le bandit, yaa nekk entre autres. Gis nga cette pensée unique bi ngeen bëgg a imposer les Sénégalais, que ni Sonko kese, Sonko dong, Sonko rek, loolu ci boppam moom la Sénégalais yi nanguwul tudd, ñëpp ñoo ko mën a gëm. Gis nga, si vous avez vos problèmes internes, réglé leen ko seen biir te ngeen musal Sénégal ci seen guerre politique yam ci ngeen nekk. Bu faites de la politique politicienne, Sénégal ñoru leen, mais seen bopp moo leen ñor. Mais man damaa gëm ni vraiment Cheikh Bara war naa arrêté. Te kan moo war a taxaw arrêté Cheikh Bara? Man parce que procureur damaa dee xanaa moom daa voyagé. Procureur bu dee yaa ngi Sénégal, li nekk nii, damaa gëm ni yow rek yaa ko mën a arrêté. Te il est temps nga diir wax Cheikh Bara bi ni ko arrêté nag, ça suffit, basta, assez, dafa doy. Du la jox rajo nga takk sa kurus rek, tal su koppate, di saaga nit ñi, di wax loo neex, di accuser, di tuumalaate. Maïmouna Ndour Faye a raison, da ngaa dellu sa sport favori, parce que layal Ousmane Sonko moo tax dugg ci biir politique. Layal Ousmane Sonko ci l'affaire de mœurs, maanaam loo nga xamante ni si man Cheikh, vraiment là c'est une lu rafetul la. Loo nga xamante ni si Cheikh, tey homme politique bu ñu ko tuddee woon, ku ko tuddoon tudd la, da ngay effacé wu carrément ci la moo nekk langue politique. Yow layal loolu nga xamante ni si ëpp na sax nit di ko wax ci làmmiñ, moo tax nga dugg ci biir politique ba am ci li nga xamante ni si moo nekk ak ndombal tànk. Man je pense que Cheikh Bara ak ñu mel ni ñoom tey waruñoo am kàddu ci réew mi di wax. Ñoom bu doon wax dafa war a am, Cheikh moom moo war a bokk ci ñi mujjee wax te njëkk a tëj gémmiñam. Li mooy dëgg.
Ok, ànduma ci diffamation bi, ah, mais est-ce que newut daa ñàkk a pexe? Parce que def nañ leader am loo xamante ne peut-être ni ko nit ñi di comprendre ak gis-gis bi bokkut. Et Maïmouna Ndour Faye tey, est-ce que plainte bi ça va aboutir à quelque chose, bu fekkee ne daaw naka ci heure gi plainte na te mujjut fenn?
Xam nga Cheikh, gis nga ñoom bu ñu yaakaar ne justice Pastef daf koo moom, wala ñoom dañ leen seen ay waajur ñoo ko moom, wala seen waa kër ñoo ko moom, dañuy sonal seen bopp. Gis nga man ndeke jekk man xam naa ni li nga xamante ni si moom moo am muy que ni seen mbir yi du mujj fenn, parce que Cheikh Bara, Thérèse Faye plainte na ko, mujjul fenn. Si je me trompe pas, moo Maïmouna Ndour Faye bi mooy deuxième fois mu di ko plainte, te gaw ma ni aussi dina mujj fenn. Gis nga Cheikh Bara ci boppam moo war a arrêté, bàyyi yi muy def. Li ma ciy laaj mooy: quel est l'intérêt de Cheikh Bara de vouloir accuser Maïmouna Ndour Faye ci lu mel nii? Pourquoi bu bëgg a jël Maïmouna Ndour Faye collé ko benn coloration politique ci li nga xamante ne si moom moo nekk? Est-ce que léegi actuellement léegi jigéen Madiambal nekkatul délit dëggantaan, mais léegi jigéen le président Diomaye moo nekk délit? Man mi sax naa moo toogal fii ne xamante naa Diomaye wala dégg naa ko téléphone barki démb, mais tem ñu wut lu ma collé ni ma yow boo demee yaa def massification seen koñ. Et c'est pas sûr. Mënuñoo nekk see képp koo xamante ni si yow àndatuñu ak yow lang rek am na ko yow képp koo xamante actuellement bokkuñu lu wala gis bokkuñu gis gis-gis rek, il va falloir ñu wut lu la collé moto, il va falloir ñu xool la te foog ñu taqal la ko. Cheikh, gis nga li nga xamante ne moo nekk ci xeer bi, Cheikh, c'est dangereux li xew ci réew mi, te dama gëm dañ ko war a arrêter une bonne fois pour toutes. Li mooy dëgg.
Ok, léegi de ce fait li ma bëgg nga ñëw, gis nga Cheikh Bara ci émission bi tey encore sur appel téléphonique, maanaam bés bu defee appel rek téléphonique rek, il paraît que daa am bal bu mu war a dóor. Naka nga jàngatee vie privée bi nga xamante ne dugal na ko ci affaire Maïmouna Ndour Faye? Parce que dégg nga la mu wax ci li nga xamante ne mooy ca mbir mi ci ak agression Maïmouna Ndour Faye, mooy def ci indi loo xamante ne jekkul sax ci penc en tant que député, répondre Politiquement, mais dafa daal di dal ci kaw nit, tooñ ko, tooñ ay yoo xamante ne daal neexut a dégg aussi. Naka nga ko jàngatee?
Xam nga, Cheikh Bara li mu wax Maïmouna Ndour Faye léegi, dama leen koy tegal ñu dégloondoo ko. Maanaam Cheikh, gis nga, góor Yàlla teesante. Ñun ñi di jigéen sax, ñun ñi di ay soxna sax, dañoo jombo toog di teesante ak suñu ay nawle. Man ruus naa fu ma nit di fekkee ma naan damay teesante ak sama moroomu jigéen.
Surtout.
Vraiment, kon damaa gëm ni teesante gi Cheikh Bara war na ko mën a dépasser. Teesante, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo ko waroon di def, ñun nii, ñun gone jigéen nii, waxuma sax ñu mag, mais ñun xale yi ñoo ko waroon def suñ biir. Di ñu àtte. Mais pas Cheikh Bara. Teesante yëfu jigéen la. Waaw.
Waaw, mooy comme nee na semaine.
Waaw.
Waaw, mooy comme nee na semaine bii dafa am jot di pelent. Soxna si jàmbur si ko pelent, si ko jamoon paaka, na ko pelent waale.
Soxna si jàmbur.
Waaw.
Cheikh Bara moom ay agresseur ko jamoon.
Ma ne ki mu toppoon jëkkëram di génn ak moom ba mu xeex ak moom, jëm ko paaka, mu koy giñ waa Pastef, te ba léegi nanguwut a pelent, na ko ci dolli waale, dégg
Loolu ay agresseur la wax di sëñ
nga. Damaa yaakaaroon dafa amul jotu pelent, mais non, moom xam na bu la agresseur jamee, na leen pelante waale agresseur yi kon. Waaw.
Bàyyi leen pelente.
Waaw.
Alors yaakaar naa ñoo ko déggandoo. Li mu wax mu ni na plainte waale jabaru jàmbur ji nga xamante ni moom moo doon topp jëkkëram ba mu jëm ko paak. Kon il paraît que Cheikh Bara, te sax amul il paraît que loolu la wax, li ci mën a jàpp mooy que ni ki agressé Maïmouna Ndour Faye jabaru jàmbur la. Cheikh kooku Maïmouna Ndour Faye dafa, d'après Cheikh Bara, Maïmouna Ndour Faye dafa toppoon jëkkëru jàmbur kooku, moo tax mu dem agressé ko, mu dem jiiñ ko ki nga xamante ni si moom moo nekk waa Pastef. Pourtant mosuma dégg fenn yoon fu Maïmouna Ndour Faye waxee ni waa Pastef ñoom ñoo ma agressé.
Mandu woon na ci, ah, mandu woon na ci.
Te pourtant, si je me trompe pas, Maïmouna Ndour Faye déposé woon na ab plainte. Même après biñ ko brutalisé la fa Madiambal Diagne toog na relance li nga xamante ni si moo nekk plainte bi. Cheikh, gis nga lii. Dafa rafetul ci mag. Cheikh Bara di ko yëkkati, di tudd Maïmouna Ndour Faye, di ko tudd leen nekk lii njaaloo la, dafa rafetul. Maanaam même bu doon dëgg la, même bu fekkoon sax cette dame di ko def.
Rafetul.
Rafetul. Waxuma laa nag mu naan jëkkëru jàmbur la topp. Maïmouna Ndour Faye amul jëkkër, amut ay doom, amut famille. Mais il faut qu'on dise la vérité. Waaw, mais Cheikh Bara mi, wax dëgg Yàlla, que Cheikh Bara Ndiaye et qui a dit à Cheikh Bara de déballer, de parler?
Kan moo ko jox ndigal?
Mais Cheikh Bara xanaa dafa am ndijaay ci dëkk bi, wala moom procureur daf ko ne yow sama copain nga ba yow la neex nga def wala déet? J'ai pas compris. Cheikh Bara war na toog kàddu yu ñaaw yi, lu ñaaw lii, lu ñaaw lii mu di ko yëg, di ko teg kaw jigéen, waxuma laa moo di ko wax publiquement, ñëpp di ko dégg, ay njabootam di ko dégg, ay doomam di ko dégg, ay soppam di ko dégg, ay xaritam di ko dégg, ay ànd jàmmam di ko dégg. Képp ku ko naw la woon sa kàddu ji mu yëkkati, boo ko xamul dëggantaan mën nga tax nga ne ah, kon femme bi ndekete lii la.
Tuuma la ah.
Tuuma la boo nga xamante Cheikh, tuuma dafa métti. Cheikh Bara bi ñu ko fi tuumaalee, jooy sax def na ko fi.
Waaw, jooy na, jooy na, jooy na. Moom day xool li ko gën a métti mu buy xeex nit mu wax ko ko.
War naa xam tuuma ni mu méttee. Mais def ko muy ñëw di tuumaal as gor, tuumaal jigéen koo nga xamante ni si boo ko jàppaloon, ma gëm ni Cheikh Bara waroo ko woon def lii. Sëñ bi, delloo si sa xel ci Yàlla. Je n'ai pas de leçon à te donner.
Tawakkaltu ala Allah.
Aw ma benn leçon bu ma lay jox, wax dëgg Yàlla. Waaye damaa xam ne rek sëñ Bara, famille bu baax nga bokk, lu baax la nit ñi mës a xamee. Cheikh Bara, bañ nga ko ba Sénégal ñu ci ëpp dañ laa jox cër. Ngay ñaan suñ borom di la barkeel muy nangu. Ngay liggéey, suñ borom di barkeel sab liggéey. Am ñu bëri ñoo xamante bu ñu demee ba am ak tan seen bopp fëggut, yow yaa tax. Kon dama gëm ne am na ci bëri war nga koo jombatoog di yëkkati làmmañ wu ñaaw di ko wax, di ko teg ci kaw jigéen. Waroo woon ko teg ci kaw nit, waxuma la ak jigéen comme day nabb nabb di góorgóor di liggéey. Gis nga àdduna li ko nit di jënde daf koo jërul. Cheikh Bara, bu dee àdduna moo tax ngay def li, bu dee poste wala bëgg ku la gën a ménti wala bëgg a xale ni la sëñ bi yaa fi nekk, parce que suba léegi maa ngi dégg ñu def félicité naa ñëpp dana war a def comme Cheikh Bara. Wallaay ñi lay wax ni kàmbu lan lay gasal, li ñuy wax ni gëmuñu ko, teguñu ko fenn.
Gis nga Cheikh bi, référence la waroon doon.
Surtout hein.
Référence la waroon Cheikh Bara Ndiaye. Sëñ Mouhamadou Lamine Bara. Sa turandoo moom xam naa ne fa mu tëdd moom, boo demee ku góob ma ni kontaan na ci yow. Yenn kàddu yi, Cheikh, kenn du ko yëkkati ci am pénc. Même bu doon dëgg la, waroo koo yëkkati. Waxuma laa loo nga xam man bokk sama ngëm-ngëm laa wax.
Médiateur la waroon doon ci coow li ah.
Gëw ma ko te gëm naa ni il ne raconte que des contre-vérités, comme ni ko Maïmouna Ndour Faye waxee, mu ngi ci son sport favori. Cheikh, dëkk bi métti na, métti na goo nga xamante ni si man damaa gëm ni ku jàppale war nit warootoo yàq deram. Cheikh Bara nag li muy def nii, Cheikh, mënoon ni heure boo waxee aras di yëngu. Heure boo waxee aras di yëngu. Parce que da ngay sos, parce que da ngay tuumal ay gor, parce que da ngay wax lu ñaaw. Mais ban dëkk leen nekk léegi? Bu dem ba Sénégal, ñiy wax wax ju ñaaw ñoom lañ gën a mën a propulser, ñiy wax wax ju bon, Cheikh, ñoom lañu gën a mën a jox topp. Ñi tasaare di tas ak mbokk, ñoom la nit ñi gën a mën a jox ak mbokk. Cheikh, bu ñu demee ba ci dëkk bi, ñenn ci ay ñuy tuddee ay charlatan ñoo nga xamante ne daanaka tekkiwul lu bari, ñoom ñooy toog di wax ci dëkk bi. Non mais ça devient grave.
Ok, léegi dans tout ça, lan moo ci war a nekk démarche yoon? Parce que lii yoon am na ci liggéey. Ibbi woon nañ ay enquête sur l'agression de Maïmouna Ndour Faye, ba amoon na ay suspects yu ñu doon am yàq yaqin ne ñoom la. Kon lii bu amee, est-ce que même bu Maïmouna Ndour Faye pelantewul, est-ce que du yoon dafa war a jël mbir mi wax Cheikh Bara kan moo defoon lii Maïmouna? Parce que bu dee sax Maïmouna daa nangu jëkkëru jàmbur, du agression moo koy faj.
Cheikh, amul leen lu justifié wu ngay agressé doomu aadama. Ak lu mu la mënti def, amul lu koy justifié. Léegi wax ji mooy Cheikh Bara naka la def ba xam ni Maïmouna Ndour Faye da doon ànd ak jëkkëru jàmbur?
Surtout.
Te Maïmouna Ndour, Maïmouna, il paraît que am na jëkkër. Wala amul jëkkër, yow mi dëkk ak moom? Am na jëkkër wala amul jëkkër, yow mi dëkk ak moom?
Entre parenthèses, on dirait.
On dirait am na jëkkër. Même bu amul jëkkër, Cheikh Bara, ce n'était pas une raison muy toog di ko wax naa ko dangaa ànd ak jëkkëru jàmbur wala jabaru jàmbur moom moo la agressé. Cheikh, gis nga sa pays. Billahi, bu ñu amul sens dina sombre te ñu ko sax war du ñeen ñu du Cheikh Bara ak ñu mel ni ñoom. Parce que ba ne ba nekk kilifa di yëkkati ci am pénc yi, dangaa war a yëkkati ay kàddu yu nga xamante ni leer la. Justice kay dina am, incha Allah. Te damaa gëm ni justice dafa war a woo Cheikh Bara jëmmam. Boo wax ci agression bi nan la demee, parce que boobu ba léegi bu dee lii Cheikh Bara xam na ko ni patt ak moom noppee ak moom, damaa gëm ni kon Cheikh Bara complice la. Est-ce que Cheikh Bara n'est-il pas l'ami de cette dame? C'est une question que je me pose.
War na ci xam dara.
Ah oui, nu mu def ba xam ne kooku jëkkëru jabaru jàmbur moo ko agressé? Nu mu def ba xam mbir mu nu mu demee? Nu mu def ba xam ne Maïmouna Ndour doon fréquenté jëkkëru jàmbur? Mais wax ji moo ñaaw, affaire mœurs ci boobu yéen, maanaam ñoom mœurs ñoom ñoo ko war a moytu. Ñoom ñii dañoo war a moytu mœurs, parce que mœurs moo ñu ci du ñu dal. Mënuñu Sénégal, maanaam c'est que ñun gàcce moo ñuy dal chaque jour, parce que Cheikh, dëkk boo xam ne néewoo sax président bi kii ak ki ñoo jote, maanaam Sénégal bu am ay problème, ci problème mu jigéen lay jaar, mœurs jigéen. Mais war nañ ko mën a dépasser. Dëkk bu diine bi mel na ñun, dëkk boo xam ne de grands hommes, les grandes écoles, ñoom ñoo fi nekk. Mais réew moo nga xamante ni seen jël ko tàbbal ko ci ay loxo yi, ñoom ce sont des aventuriers, des stagiaires yoo nga xamante ni xamuñu fu ñuy teg seen ay tànk. Moo waral maaxalla lii rek moom moo ñuy tardeel. Depuis 2 ans que vous êtes aux commandes, vous n'avez rien fait de bon dans ce pays. Lenn rek la Pastef réussite dëkk bi, Cheikh, mooy accuser ay gens, yàq ay gor, toroxal ay nit, wax wax ju ñaaw, wax wax ju bon te ju mujj fenn, comme si que ni ñoom ñooñu moom wala ñoom ñoo ñu jënd. Je vous rappelle encore une fois, Sénégal moom moo leen ko, yéen juróo leen ñu, amu leen fi titre foncier. Mais gis nga, loo leen bëgg a wax rek, loo leen bëgg a wax rek, da nga koy xool ba xool, Cheikh, mais da nga koy xeeb. Gis nga, ñun dana war a dépasser stade bi am ci leen toll. Dëkk yëpp ngi, Cheikh, xool nu ñuy développé, xool nu ñu tàggate seen ay ndaw ci li nga xam ne moo nekk les enjeux de l'heure. Cheikh, fi àdduna toll ci avancement, mënuñoo fexe ba FMI rek décaissé un franc ngir ko bokk Sénégal. Li ñu ko yóbbu mooy kan? Des gens incompétents au pouvoir.
Ndax daa ko
Comme li leen Amadou Anne di wax rek, c'est des ratés, mais ça c'est la réalité. Ñu ci ëpp ci ñoom, Cheikh, ce sont des ratés. Mais nag, comme ni ma wax toujours, quand on est des ratés, quand on a des ratés de la République au cœur de la République, lii rek la ñu mën a am. Lii kese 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 la ñu mën a am.
Yëpp.
Waaw. Si Amadou, on a dit que c'est la revanche des ratés, mais je dis que ni, Cheikh, amuñu fi revanche sax, amu fi bu ñuy jël. Ce sont des ratés, ñoom ñoo fi nekk, mais pas ay parce que
Et puis moom Yàlla may na ko, waroon na mën a doon médiateur ah.
Waroon na mën a doon médiateur. Cheikh Bara dafa waroon nekk puso.
Di ñaw, di defar, di xool lu ñaaw, lu salte bu dindi ko, raxas ko. Képp ku saaga mën la arrêter. Mais Cheikh Bara, c'est lui qui fait l'apologie de l'insulte. Moom mooy faire l'apologie des accusations. Toujours li ma lay wax rek, mais Pastef, c'est le regroupement des manipulateurs. Pastef, je suis désolé, mais Pastef, c'est le regroupement des manipulateurs.
Le mouvement Amath.
Ah oui, c'est ça.
Jërëjëf.
Des accusateurs et des diabolisateurs, ñoom ñoo fa dajale. Te là aussi, Cheikh, lii baaxul ci am réew. Gis nga, dëkk bi dañ ko war a defar, te du nii lañ koy defaree. Gis nga, ces genre de Cheikh Bara là, dañ leen a war a wax stop, basta, ça su fi arrêté, wala procureur jàpp leen, dugal leen ci camp bi 2 fan, yar leen.
Mais est-ce que tey nga plainte Cheikh Bara, aji nga plainte Cheikh Bara tey, lan la mën a jur comme tension ci dëkk bi? Parce que man lecture bi ba am mooy pare na pour tëdd kaso.
Cheikh bu paree comme tëdd, il n'a qu'à aller tëdd di biir kaso. Kenn du ko ci neexal, na dem tëddi. Cheikh Bara bëggee dem tëddi kaso, bu dee daa pare pour tëddi, pour la seule personne de Ousmane Sonko, il n'a qu'à justement dem jëli mer gàddam te dem laalu ji tëdd.
Conséquemment lan lay jur?
Amul fii benn conséquence, ba lu tàq sagar du xeeñ. Il n'y aura ni tambour ni tempête, kenn du génn di xeex. Cheikh Bara, yow doo jaral kenn di génn naan day xeex.
Duñ marche.
Ban marche? Lan moo tax ñuy marche? Cheikh, gis nga, nekk ci pouvoir bi, ça ne lui permet pas mu toog di wax lu ko neex. Am immunité parlementaire, Cheikh, ça ne lui permet pas mu toog di xas ku ko neex. Gis nga délit d'opinion yi muy def nii, immunité parlementaire muuraale wu ko, mbalaanu kiraay bi muuraalewul délit yi muy def nii, mbalaanu kiraay bi muuraale accusation yi muy def. Cheikh Bara ay gor lay yàq. Man mi sax, ku ma saag mu leen danga ma saag, dama lay porte plainte. Ak li may doon gone gone, dama lay porte plainte, du ma la ko baal. Ñi muy wax ak di leen saaga, Cheikh, dañoo am ay bokk, ay nit lañu, ay Sénégalais lañu, dañoo am baat ci dëkk bi. Kon waru ñoo seetaan. Gis nga, ñun ñëpp ci war a jug taxaw pour dire non au propos de Cheikh Bara, pour dire non à l'injustice.
Ok, mais man ni ma xamee la personne, ah, défendre ma ko aji, mais sincèrement, est-ce que Cheikh Bara Ndiaye, selon ni ma ko gis li muy jaay ci réew mi, ah, est-ce que am na sañ-sañ tëb ne diw dañ ko jox passeport te du dëgg? Peut-être ñu informer ko, induire ko en erreur, mais est-ce que loolu, la personne de Cheikh Bara, je vois mal sur son visage ça, hein.
Waaw, xam nga, am na ñoo xam da nga leen di gis teg leen ay innocent trop, mais mënoo toj réew mi. Parce que groupe boo dem, Cheikh, maanaam foo fekk ñett xale jigéen ñuy ànd, daanaka booy xool ka ca gën a rafet muuraay, gën caa noppi, buy reetaan di muñ, kooku plan diabolique yëpp moo koy teg, tous les plans archaïques moom moo koy teg.
Mooy ordinateur.
Waaw, moom moo lépp moo koy teg. Léegi nag, loolu Cheikh Bara façon boobu la. Mën na koo teg, mu teg ko nit boo xamante ni si moom vraiment bu kii la, waaye boo xoolee ba ci biir Cheikh Bara, accusation bi defi Cheikh, danga naan wax ju ñaaw ji nan la ko Cheikh Bara mën a waxee. Ku ko xam, ku ko gis nii rek, xamoo ko ci plateau yi, boo ko déggee wax ji danga naan waaw, man Cheikh Bara wala du Cheikh Bara, ndax man mi wax ak yow, kàddu yi sax daf maa xawe kaw. Yàlla xam na ko, daf maa xawe kaw. Parce que lii, même man su ma ko xamoon sax, même lii Cheikh, su doon dëgg la.
Jarut.
Man su ma ko xamoon sax, Cheikh, du ma ko wax. Gis nga njaaloo ni mu doy waar, nga xam ne suñu borom daf ni même bu dee dangaa gis fekk amoo ñeent témoin sax, waroo koo wax. Waxuma laa ne Cheikh Bara, yow ngay toog di accuser kii ci loo nga xamante ni si fenn ko tegul fu dul sa bakkanu bopp. Mais c'est grave. Donc dafa am ku ma doon envoyé lien émission bi. Ci loolu, gis nga li nga xamante ni si moo am ba des. Ci wàllu woowu Cheikh, man nee naa la ay waxu Cheikh Bara gëw ma ko te mënuma koo gëm te duma ko mës a gëm. Léegi bi may doog a door, li ma la wax mooy que ni Cheikh Bara, il est à l'image de son leader. Cheikh, ku toog fii layal grand bi ci affaire de mœurs ba loolu moo tax a toog, moo la tax dugg ci politique, mu tax la dugg biir Assemblée nationale. Tey ji boo accusé waatee nit ci li nga xamante ni Cheikh moo nekk ab passeport diplomate daf koo am, mais man du ma bett, damay gëm da nga accusé rek. Te man wax dëgg Yàlla, man ba ma nee gëmal entre Cheikh Bara ak Maïmouna Ndour Faye, man Maïmouna gëm naa ne moom moo ëpp crédibilité Cheikh Bara Ndiaye.
Ok, Pape Cheikh Sylla moom nee na Cheikh Bara bi muy nekk ci opposition bi yii la doon wax te Diomaye mu ngi ci doon noppi. Kon tey buy dal ci kam na ñëpp noppi, bàyyi leen, parce que c'est la politique.
Lan moo nekk politique?
Li muy def nii.
Li Cheikh Bara def.
Parce que il est habitué des faits, hein.
Waaw Cheikh, chaque jour mooy la politique du animosité. Adversité mënta ñàkk. Te Cheikh Bara bi politique, Maïmouna Ndour Faye na fait pas de la politique. Journaliste la, liggéeyam lay def. Pourtant Cheikh Bara du ni Maïmouna Ndour mosuma dékk micro, ñi na ko wax. Te Cheikh Bara ni mu doon toog ni Pastef, Maïmouna Ndour Faye ñi mu leen a dékk micro. Man gëm naa ni sax Maïmouna fu ko dem def na ay démarches pour am émission Ousmane Sonko, daf ko mayul. Ndax man gëm naa loolu, man gëm naa ne Maïmouna amul kenn ku muy épargne ci boppam.
Maïmouna ne fait pas de la politique. Cheikh Bara ba def politique, mu def politique boppam. Mais lii lépp, comme ni ma wax tantôt, ay diversion la yu ne créé, parce que xam na ni actuellement Sénégalais jot na leen. Dëkk bi nee na kàq, rien ne bouge. Seen leader liggéeyul, bàyyiwul primature. Président xam na li jëmut kër, nee na day def restructuration pour xool ba xam naka la mën a def Cheikh ba décoller, parce que au moins bëgg na bilan bu baax. Ñoom nag xam na ni mënuñu, amuñu xam-xam, tëlle nañu, amuñu vision, amuñu projet, amuñu stratégie, xamuñu fu ñuy teg seen ay tànk. Léegi nag wax ji mooy que ni il va falloir ñu créer benn petite guerre seen biir, di xataraaye, di dóorante ay bopp ngir détourner li nga xamante ni si moo nekk le regard des Sénégal. Lii man dama gëm ni Cheikh, ce n'est que de pure diversion. Cheikh Bara, damaa jàpp ni sama xalaat, et c'est une question que je me pose, damaa gëm ni est-ce que kii yónni wuñ ko justement pour mu toog pour lëndëmal xelu Sénégal?
C'est la bonne question, hein.
Voilà, c'est ça.
Léegi de ce fait.
Parce que lii moom yónnent dong la mën a doon. Waaye mat nga ndaw sin bi.
Ok, mais dañoo am benn concept de l'arroseur arrosé, parce que pënd bi mu wëree, ñun ñëpp tey dañoo gis Cheikh Bara moom mi ñu war a plainte, moom mu ne day plainte, bind ko ci paasam ne day plainte Maïmouna Ndour Faye. Vidéo bi on a voulu, mais la mu wax ca plainte ba, moom nee na Maïmouna Ndour Faye dafa yëkkati ay kàddu fausse nouvelle teg ko ci kawam ak yàq ko et consort. Naka nga ko jàngatee?
Le ridicule ne tue pas apparemment. Waaw. Je m'explique. D'après tout ce que Cheikh Bara a dit sur le dos du président de la République, il ose porter plainte. Mais Cheikh Bara ku mu yàpp?
Mais droit la.
Li mu wax président yëpp, nit ñi waxatuñu. Nit ñi di kaas di jooy, noppeeguñu. Cheikh Bara moom mu day porter plainte. Ah, kon daal Cheikh Bara moom moo am nday, moo am baay, mais sëñ, mais président amu ko.
Ah, mais président, est-ce que newul moo opté baale, parce que bind na communiqué ah.
Non, déedéet. Ah déedéet Cheikh nag, ah déedéet Cheikh nag, il faut qu'on dise la vérité. Léegi moom kenn du ko wax dara, mais moom am na droit wax nit ñi lu leen neex. Moom Cheikh bi moom am na droit wax nit ñi lu leen neex, mais moom kenn du ko wax dara. Wax dara. Léegi moom nee na luy porté Maïmouna Ndour Faye diffamation, excusez-moi. Léegi moom lan lay porté plainte Maïmouna Ndour Faye?
Ok, diffamation la koy toppee, diffusion de fausses nouvelles, maanaam waxal ko lu amut.
Waa léegi Maïmouna Ndour Faye li mu wax mooy que ni Cheikh Bara xëy na dafa am licence ci li nga xam ne moo nekk di raconter des contre-vérités. Léegi lan moo nekk?
Ah, leneen na.
Leneen li mooy lan?
Quand elle dit que garabu la boo xamante ne linjaana fi ay nit, am na lum leen yoral, maanaam ba ñooñu dañ ko war a porter plainte, muy benn. Deuxième bi mu ne day fen, nee na dina ko wax ci day fen, dafay mu ne ko day fen, fan la ko teg ak d'autres, c'est beaucoup de points.
Waaw, parce que daf ko wax lu dëgg rek moo tax mu wax ko loolu. Daf ko waxul, daf ko raconter parce que moom moo ko ne président daf laa jox passeport diplomatique. Mais Cheikh, nit bu la waxee lu dëgg, da nga ko naa waxoo, da nga ko naa waxoo li ma waxal nii du dëgg.
Mais Maïmouna, est-ce que aji warul woon a ne dinaa plainte rek nopp ci bañ a commenter? Est-ce que du moom mooy yóbbee boppam li?
Ah déet Cheikh na, wax dëgg Yàlla, may mun la mu war a def du man maa ko naa may mun li nga waroon def. Il faut qu'on dise la vérité. Waxal na ko kay Cheikh Bara ko moom audace toog fi mu toog, toog plateau de accuser Maïmouna directement. Maïmouna am na droit de réplique, toog plateau ni ko Cheikh Bara, li may waxal nii demewul nii, nii ak nii, nii la demee. Li nga may waxal du dëgg. Doon ni ñun sëñ bi daf ñoo jàngal ni même bu la nit ni même bu nit toogoo ak yow di wax lu dëgg sax, bul ko ne waxoo dëgg, na nga ko wormaal ba am noo ko xawla nga bàyyi ko ci ay teggin. Waaye nag la en politique ñoom seen yoon nekku ci am njàngale bu sëñ bi ak njàngalem waa daara bi. Wax ji nag mooy que ne li am ba des mooy que ni Cheikh Bara moo ko accusé, Maïmouna Ndour Faye weddi na ko, ne ko dama lay porter plainte. De l'autre côté Cheikh Bara génn naan day porter plainte Cheikh, day porter plainte Maïmouna Ndour. Léegi Cheikh Bara Njaayaar, yow juum nga waroon sant Cheikh Bara Diop. Cheikh Bara dafa yaakaar ni justice bi yoon Pastef ñoo ko moom, moo tax lu leen neex wax, lu leen neex def, te du mujj fenn. Cheikh Bara day teg xel di profito di déposer plainte contre Maïmouna Ndour Faye, maanaam ngir nëpp li fi jot a jàll nii nii nii, ngir ñu fàtte ko. Actuellement li ngay dégg mooy Cheikh Bara neen day plainte Maïmouna, Cheikh Bara waxaat na ci Maïmouna, loolu moo xam ne créé ay contre-feu, maanaam nëpp na fa lépp jot a xew. Waaye Cheikh Bara, gis nga li nga moo nekk diversion bi ngay teg nii, li ngay teg xel bi ngay teg nii du jàll, parce que ñun xam nañ da nga ñuy teg xel. Boo teg xel de, ñi ngay teg xel xanaa nii ñi mel les manipuler comme toi ngay teg xel, mais ñun dooñ teg xel. Bi des mooy Cheikh Bara dafa bëgg a jaxase carte gi, waaye carte gi dinañ ko teg mu leer nañ ci kaw table bi, dinañ la wax ni la nii la ak nee la. Parce que tamit li nga foog président mu ngi fi ne weng.
Te man moom balaa ma chaque jour dinaa ci wax ba keroog procureur di autosaisir, parce que c'est notre président. Que soit nga nekk journaliste ak koo mënti doon, nga nekk citoyen sénégalais, tu es dans l'obligation de protéger le président. Ku ci nekk ñoon force la, maanaam gi nga respect di jox président amul lu ñuy saraxu, maanaam force la. Ku ci nekk ñoon da ngaa war a jox cër président de la République. Léegi nag ku ko joxul cër, wax dëgg Yàlla, man damaa gëm ni sénégalais amul cër bu la war a jox. Ku joxul cër sa kilifa, yow amoo, yow moom amatoo droit réclamer.
Ku dul joxe cër du am cër.
Du am cër. Kon Cheikh Bara moom amatul droit réclamer cër ci dëkk bi. Moom Ousmane Sonko moo tax muy tàllar le président, kon jërëtu muy laaj cër. Li des mooy Cheikh, ak li fi xew yëpp wax naa la ko. Li fi wax président Diomaye yëpp, procureur réagir, amul kenn ku réagir. Cheikh Bara toog moom nee na mooy porter plainte Maïmouna Ndour Faye ci ay kàddu yu ko wax. Waaw, nañ porter plainte, ñu xool ba xam fa la mbir yi mujj.
Mun nañ xaar ñu woo Maïmouna Ndour Faye.
Ah bien sûr, comme Cheikh Bara porte na ko plainte ke dañ koy
Waaw, parce que am na kàddu bu am solo bu nga ko wax, il faut nga xam ne Macky Sall la nekkatu fi. Tey la ko wax ci dernier sortie.
Ku wax loolu?
Cheikh Bara Ndiaye.
Ma wax loolu Maïmouna Ndour Faye?
Waaw.
Macky Sall dina protéger Maïmouna Ndour Faye.
Nee na ñooñu ñoo ko doon jàppal tànk.
Xam nga Cheikh, man daal ñii wax dëgg Yàlla, c'est quelqu'un boo xamante il ne raconte que des contre-vérités, il ne raconte que des contre-vérités, Cheikh, à la longueur de la journée. Comme nag moom day raconte li muy wax lépp, man gëmu ko, te man gëm naa li muy wax teggul. Man boog man en âme et conscience, Cheikh bi li muy wax man gëwuma ko.
Gëmoo ko?
Wax dëgg Yàlla, li muy wax joxuma ko benn crédit, gëwuma ko tey, gëwuma ko suba, gëwuma ko ëllëg, gannaaw suba, gëwuma ko ëllëg. Ay waxam du ma ko gëm te du ma ko mos a gëm. Voilà, ay waxu Cheikh Bara Cheikh, gëwuma ko te du ma mos a gëm, parce que anam bi muy waxee mooy wax ji, parce que moom défendre nit jaral na ko moom mu ñàqe war ma boppam. Cheikh Bara moom moo nekk nit koo xamante ni moom rek mooy toog ñàkkee boppam fayda ci dëkk bi, ci kilifa bu doy ni moom nga waroon toog ñu di la ziar, di la andit àddee, nga toog tegal sa tànk ñu di la upp.
Jërëjëf.
Mais defoo ko. Topp politiciens yi nga xamante ni si ñoom seen carrière bu gàtt la ñu am, moo waral Cheikh Bara nga nar a yàq sa palmarès. Di defan, di teesante ak ay jigéen, di teesante ak ay jigéen, ay Maïmouna Ndour Faye, ay Mimi Touré, ay Thérèse Faye, ay jigéen la Cheikh Bara di teesante. Mais c'est grave.
Léegi de ce fait aji moom mun na ko jig, j'espère, mais Maïmouna Ndour Faye, est-ce que tey, vu que moom elle est fragile, parce que man am na ku ma laaj, ma ne ko ndax Maïmouna Ndour bañ ko agressé ba tey am na gardien, mu ne ma déedéet. Léegi de ce fait dafa fragile. Kenn la te ñaar duñ bëre. Cheikh Bara tey daa am fu mu bokk, xam nañ Pastef ñoom bu ñuy xeex nan la ñuy xeex. Est-ce que tey pour mu muccaloon boppam, plainte bi mënu ko woon écarter, stand by, noppi, moo gën muy indiwaat boppam sur le champ médiatique?
Moom Maïmouna Ndour Faye?
Waaw.
Ah oui, loo ko gis.
Non, en tant que jigéen bu fragile, ah, parce que dama gis chaque jour moo ciy doon victime.
Cheikh, gis nga nit, il faut se battre. Nit ku nekk da ngay défendre sa intérêt ba keroog ngay ab li nga bëgg. Soo amee baax na, bu amul baax na. Mais Cheikh nekk fi naan non, c'est que parce que ñoo ne pouvoir bi sa plainte Cheikh Bara du mujj fenn, boo leen prêter du mujj fenn. Man gëwma loolu. Gis nga, même bu doon bu leen prêter 40 000 fois sax, 440 000 fois sax, du mujj fenn. Je vais continuer de porter plainte ba keroog may am gain de cause. Gis nga, bu ñu ko réglé wul fii, dinañ ko réglé ci beneen pouvoir bi. Bu ko réglé wul fii ci àdduna bi, ëllëg yi ma yaam dañ koy réglé. Parce que Cheikh, nekk au pouvoir waru leen a mën a permettre, Cheikh, ñuy wax lu leen neex defee ci kaw nit ñi. Te damaa gëm ni justice sera faite de. Justice sera faite ci li nga xamante ni si moom moo nekk di xew. Parce que nii Cheikh Bara ni keneen ak keneen duñu échappé ci li nga xamante ñoom ñu ngi koy nekk di wax. Nga le karma existe bel et bien. Xamuñu sax li tax seen lu xamuñ ñoom actuellement, xamuñu sax li tax seen parti bi nekk fi actuellement di exploser, xamuñu ko sax. Ils ont fait trop de mal dans ce pays. Bari kenn ñemewu koo wax nag. Ku ko wax ñu génn xas la, ko wax ñu la da ngaa yow ku gàtt carrière ngay doon, ko wax ñu la xamoo dara, ko wax ñu indi wax ju ñaaw tegloo, ko wax ñu la yow amoo ay diplôme, jàngoo, ko wax ñu la demal jàngi, alors que ñoom nanguwuñu sax contrat. Ce sont des gens yoo xamante, Cheikh, ay dictateurs lañu. Gis nañ ñi ku leen seetaan li mo dañuy samp dictature dëkk bi, que ne ñoom ñooñu moom leen neex la ñuy def, def seen parti état boobu noonu, def dëkk bi, def ko benn dynastie Sonko wala dynastie Cheikh Bara Sonko wala ak ñoom ak seen ñoom. Gis nga loolu noonu dafa amee les Sénégalais, man gëm naa ne ils feront face à ces dérives yi nga xamante ni am ci réew mi. Man nag Maïmouna Ndour Faye di la di juste courage, na continuer chemin, parce que fi mu nekk noonu mooy fu baax, moo tax ñi di xataraayu.
Dëgg la, am na solo, am na Ok, jërëjëf, jërëjëf mbokk.
Damaa gëm ni fi mu nekk fu baax la, moo tax ñuy xataraayu.